Saafara bindaat ko def loola téere, xanaa loola yomb na, ndaxte ñun bëgguñu kenn gaañu te bëgg na nit ñi am kaaraange. Ñoom Cheikh Kalidou Gueye ak suñu nijaay Cheikh Ahmad Tidiane Niang, loolu rek lan soxla, nit ñi jariñu. Duñ fi wax nag loo xam ne day tëj pen, duñ fi wax loo xam ne tamit saa yi nit ñi dañ koy jël di ko foyee nit ñi, wala ñu koy foyee jigéenu jàmbur wala mbokku jàmbur. Incha Allah duñ ko fi wax. Waaye luy jariñ nag wala luy indi kaaraange, kaaraange goo xam ne tamit du tax nit ki tër di def musiba, dinañ ko wax incha Allah. Ñoo ngi jéggalu nag sama mbokk sëriñ yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah. Ah waaw, di continuer rek. Laaj xam naa ci kanam. Waaw, da ngeen di yéen kay da ngeen koy pelloo yéen ñett rek. Ah ba Dégg nga, waaw.
Birane de leen ndaw. Waaw, mu mel ni di delluwaat rek di wax ne ba tey ci kaaraange rek. Man moom kaaraange moom dama ko bëgg lool.
Parce que ak am solo.
Waaw, li may wax nii maa ngi ko jàngee ci suma maam Serigne Cheikh Tidiane Niang. Mu jàngaloon ñu ne képp ki nga xamante ni da nga julli safa witar ba pare, da nga toog fi nga toog nga jàng laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alayk bil muminina raufun rahimun fa in tawalaw faqul xasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Nga jàng ko juróom-ñaari yoon. Soo maam da nee na di nga nekk kaaraange ba waxtu boobu dellu si waat.
Est-ce que
Mu mel ni ma daanu si waat fii bu mat sekk génne muy ayatul kursi yu. Ayatul kursi yu day dox kaaraange, ayatul kursi yu dafay dox wërsëg, ayatul kursi yu dafay dox bayre, ayatul kursi yu dafay dox jubóole, ayatul kursi yu daal lépp. Waaye bu fekkente ni bëgg nga ci aaru te kaaraange bii may wax ci ayatul kursi yu, même su fekkonte ni nit dafay toll ci guddi gi mu di la sànni kort, du dal, Yàlla xam na ko. Moom boo ko defee tamit loo mën a liggéey ci tuur tamit ci jàmm rek ngay nekk. Mooy da ngay jublu xibla, nga jàng ayatul kursi yu 11 fois, nga dem sa càmmooñ sa sowu. Xam nga li may wax nii nag ñaari version dinañ ko liggéey. Am na ñi nga xam dañuy jógee xibla dem ndeyjoor, jóge foofu demaat soowu, jóge foofu door a dem càmmoñ, jóge foofu ñëwaat xibla door a xool ci kaw. Waaye yoon bii ma wax ñu déglu ko mooy da ngay dem xibla nga jàng ayatul kursi yu 11 yoon, nga tourné dem soowu nga jàng ayatul kursi yu 11 yoon, nga dem yamin sa ndeyjoor nga jàng ayatul kursi yu 11 yoon, nga dem sa càmmooñ nga jàng ayatul kursi yu 11 yoon, nga xool ci kaw teen jàng ayatul kursi yu 11 yoon, sëgg xool ci suuf jàng ayatul kursi yu 11 yoon. Yaa ngi ci kaaraange ba fajar gi di xaraat. Du nit du jinne du lenn loo xam ne mën na dugg sa garde ci waxtu boobu. Aywa, bismillah.
Macha Allah, alhamdulilah. Sëñ Birame, li nga wax am na solo. Mu mel ni dañ ne ku muccul doo mos. Waaw, dañ ne ku muccul doo mos. Waaw, kon moo tax nit ki war na def lépp lu koy aar ba noppi soog a jëm nag ci lu koy ubbi.
Waaw, am na solo.
Ndax soo muccut mënoo. Su fekkente ne dangay sangu ubbeeku bu mu mënti doon te fexewoo njëkkee raxas sa yaram ba mu set wecc, ci moo xam kaaraange la, moo xam wàllu rab la, moo xam wàllu cat la, moo xam lu mu mënti doon ci yooyu, su boobaa ubbeeku daf lay xaw a jafe trop. Am na ñooñ li leen di yàqal du mystique, waaye jinne lay ne. Waaw, mooy yàq seen yëf yëpp. Su boobaa yow mi yëg loolu, ma lay digal ne nga bind sóoratu Yaasin. Aaya boo bind nag ci Yaasin nga daldi ciy teg benn ayatul kursi yu. Aaya boo bind rek ci Yaasin nga indi benn ayatul kursi yu ba sóoratu Yaasin jeex, nga def ko saafara. Nga ut suufu géej def ko ci biir ndox mi, Léegi nag saa yoo sangoo ba noppi nga dugal sa loxo ci biir siwo bi ba sa loxo laal suuf yi, nga raay ko sa ñaari loxo yi, diw ko sa yaram ba sa yaram yépp daj, nga bàyyi ba sa yaram fenn nga soog a fomp. Kon doo sangu rek fomp. Waaw, léegi nag bari na koo xamee ne suy sangu saafara du ko yeggali mukk, day tàmbali tey suba réglam déclenché, wala bu tàmbalee tey suba dootu ko mën a yeggali ndax yaram bu diis wala. Léegi pour loolu bañ lay dal, sooy bindati saafara yu mel noonu, da ngay jiital fatiha al muqattaa, maanaam fatiha bi nga xamee ne xuruuf yi duñu laalante. Ci kàttanu Yàlla jinne du mën a am pouvoir u gis li ngay def ba di ko yàq. Saafara boobu képp ku ko laal dana ko mottali ci kàttanu Yàlla. Waaw, kooku kon tamit ñu di koy bàyyi xel. Waaw, laal kaaraange bi ñuy baax na, waaye ñoom it ñu di leen ciy suur. Waaye nag képp kuy jublu ci yooyu ngay fexe it ba di faral di tuur deret wala ngay jënd yàpp di ko saraxe, daf ci am solo trop moom it. Waaw, bu fekkente ne kaaraange ba tey ci loo xamee ne surtout fi jamono ji toll, da ngay teel a jug di xëy di génn te risque la, danger la, wala da ngay guddee wàcc, wala yaa ngi ci foo xamee ne ragal nga ne nit ñi mën nañ la fa fekk, loolu yëpp nga bëgg Yàlla musal la ci. Ba tey da ngay bind suuratu Yaasin, aaye boo bind ci Yaasin rek nga indi kursi yu benn, laqad jaakum benn. Aaye boo indi rek nga indi kursi yu benn, laqad jaakum benn. Waaye ci biir mubiin yi juróom-ñaari mubiin lañ, yaa ngi fay bind rufaat. Su la neexee nag nga xisaab ko, maanaam nga jël rufaat xisaab lim bim lay jox moom ngay dugal ci biir mubiin yi, nga sangoo wala nga def ndomba juróom-ñaari kaw. Mën nga ko bind ñaari yoon, bii nga def ko saafara, def ci reenu ngeer ak xob yi, def ci juróom-ñaari puso, fay ci juróom-ñaari xali safara di ko sangoo. Bi ci des nga def ko ndomba, waaw, def ko ndomba juróom-ñaari gaw. Waaw, ba saa yoo gisut loo xam wala ngay jaar foo ragal, nga seere si juróom-ñaari gaw yépp ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Yow moom Yàlla may musle, ah, boo defee sabab yi rek moom mu fekk si la ci, di nga am mucc insha allahu taala. Bismillah.
Sëñ Modou.
Waaw, Cheikh Kalidou, jazakumullahu xayran. Cheikh Ahmed Tijani Niass, ma ni ko ba tey li ñuy wax rek ci alam boobu moom sëñ Birane dafa naan ko maîtriser la. Xam naa ni moom comme que egg na ci marxala di leen capturer. Waaw, ñu doy waar lan. Xam nga léeg-léeg nga dégg nit non jinne da ngay jàng ayatul kursi, boo jàngee ayatul kursi yi jën jinne ngay jàngal ayatul kursi, koo xam ni moo la gën a gaaw làmmiñ. Léeg-léeg kiy jëflanteeg yow jullit day nee doon ni yow, léeg-léeg nga tooñ ko wala boog ñu yebal ko ci yow mu nekk koo xam ne dafa sàggan. Nga ni da ngay jàng ayatul kursi, boo jàngee ayatul kursi kay ba eggal moom day taxaw ni la xool di la xool. Waaja boo demee ci mujarrabaatu dayra bi bind nañ ko ci wax ci njariñu ayatul kursi yi, mu ni dafa ñëw wàcc ci Iraq ci benn kër, nit dama bëgg ngeen dalal ma, ñu ni ko kër gii de moo fi nekk. Moom tam mu wàccee fa bagaasam, am ku dox ci guddi gi daal di timis gi, daal di ni ko xanaa xamoo ni kër gi kenn du fi dëkk ndaxte dafa am seytaan bi fi dëkk. Waaj ni ko ah, moom tam mu daal di ni ko waaw, moom tam mu daal di ni ko waaw baax na. Mun ko dama la doon laabiire rek, mun ko waaw baax na. Ba mu demee ba defar bagaasam ba noppi daal di jàng ayatul kursi, mu jekk ba mu yàgg rek gis waa ji di ñëw. Bi muy jàng ayatul kursi jinne ji di ko ànd ak moom di ko répété, waaye bi mu ñëwee ci ba ci wala yauduhu xifzuhuma wa huwa al aliyul azim, bi mu ko baamoo juróom-ñaari yoon jinne ji daa tàkk. Bi mu xëyee ci suba gi ci leen gis jeexital tàkk-tàkk yi. Waaye tey yenn secret yu bari yoo koy def fii jinne la ko dàq. Mag ñi dañuy wax ni xam nga tey nga ñëw ci kër kilifa, Léeg-léeg da nga fay dem, xaw ma big man lan koy, xaw ma bul man, xaj yooyu. Xaj.
Bulldog.
Bulldog, big bull.
Big bull.
Pig bull.
Ma seeri na pig bull.
Pig bull, xaj yu rëy yooyu nga xam ne waxuma la, waaye buñ la xoolee rek saa yi sa bët jooy.
Mooy pig bull yooyu moom bokk.
Hein?
Yooyu moom.
Waaye gis nga, da ngay ñëw ci kër gi, xale bi gën a ndaw danaan ko les, mu ni yocc taxaw.
Wallaahi.
Muy a'udhu billahi min ashaytani rajim. Iblis moom ku bëreeg moom mu daan la. Waaye li nga mën moom mooy nga làqatu ci ginnaaw Yàlla.
Wallaahi.
Innama sultaanuhu ala allazina yatawallawnahu. Ñi ko allié wu, ah, moom mënal na leen dara. Waaye ku làqatu ci ginnaaw Yàlla, ndaxte moom dafa ni woon la aqudanna siratakal mustaqim. Gaa yi bëgg a baax, dinaa dox seen digganteeg mbaax, sa yoon wu jub bii Yàlla dinaa ci toog, dinaa leen dikkee ndeyjoor, dinaa leen dikkee càmmoñ. Waaye mag ma nee na Yàlla baax na ba ñu iblis dikkee kaw, comme que fàtte na kaw. Waaye lan la ci tegal Yàlla ni ko illa ibadaka minhumul muxlasin. Mag ñi ni comme que nag sellal nag moo la ciy génnee, del ànd ak njàpp foo toll ak di musul. Gis nga, bëri na koo xam ni liggéey nañ ko, mënuñu ko jàpp ndax am na kaaraange. Waaye heure ba nga meree, jinne ja mën nañ la dabañ dugg. Heure ba nga kontaanee disibilé wu, jinne mën na la fa dugg. Mu topp la, mën la dugg, mu xaar ba ngay dugg duus, comme niñ koy waxee muy wanag. Boo fay dugg foofa, malaaka du dugg ak yow. Malaaka dafa am heure yoo xam ne du fa dugg ak yow. Boo summee ko di sangu, du ànd ak yow. Moo tax booy dugg, defe naa Oustaz Birane mokkal na ko: allahumma inni a'udhu bika minal xubsi wal xabaa'isi. Yow Yàlla, maa ngi lay musli seytaani bu góor ak bu jigéen. Ndaxte comme nii yenn jinne yi di soxlaa sunu yax yi junnee jullit yi, yéen sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon ni bépp yax boo xam ne dañ cee tudd Yàlla, ñoom day mel ni ci ñoom yàpp wu duuf. Comme tey ni nga jëndee seeraas, noonu lay mel ci ñoom. Waaye jinne yi nga xam ne seytaani la, ñoom duus ba daf leen a intéressé, la fa nekk ñoom loolu lañ soxla. Ci nga gis sax yenn gars yi bu ñuy liggéey yenn secret yi ci biir duus dañ koy toog di ko weer. Boo fay dugg, allahumma inni a'udhu bika min al xubsi wal xabaa'isi. Gis nga booy sangu nga ni bismillahi lazi, bismillahi lazi la ilaha illa huwa. Waaye doo ko wax ca kaw, danga koy wax ndànk soogu summeeku. Day mel ni say tey prévoir bi nga dox ale sa digganteeg bëtëg nit, jinne yi duñ la mën a gis, invisible la. Waaye yooyu yëpp gis nga ñaata jigéen nga dégg wala góor mu dugg ci biir duus rek di sangu, ñu ni dafa jekkoon ba mu yàgg rek mu AVC, wala mu jekk ba mu yàgg mu crise, wala mu jekk ba mu yàgg mu ni jinnee ko fa jommal. Booy dugg da ngay wax bismillah, booy génn sa kër bismillah. Ndaxte seytaan yi dafa am seytaan yoo xam ne dañoo daje. Kii ni ko man de, kenn ki gis moroom mi ni ko yow da ngaa jeex. Mu ni ko waaw, yow de gis naa la da ngaa punkal temps yi moom yaa ngi ci dara. Mu ni ko waaw, kër gi ma nekk jullit la bu sàggan, moom buy lekk du wax bismillah, buy lekk ma ànd ak moom, buy sangu du wax bismillah, ma sangu ànd ak moom, buy sëy ak soxnaam sax du wax bismillah, ma sëy ak ànd ak moom. Man daal kër googu moom no stress. Keneen ki mun ko waaye yow looy def nii? Mun ko waaye ki ma nekkal daal comme biraan la dafa lakk. Buy dugg këram bismillah, buy lekk bismillah, buy tëdd këram bismillah, buy ànd ak soxnaam bismillah. Lu soo ko ni ma melee nii, nan koy sóoraale bismillah. Beneen ba am na loo xam ne tamit dinañ ko may ci kaaraange. Li nga xam ni ki nga xam ne dafa am àndandoo, xam nga am na loo xam ne dañ la ko yónnee, wala koo xam ne daf la bëgg a yàqal, waaye kii àndandoo la, xarin ki lënkaloog yow. Ndaxte doom aadama bu judd, Iblis dina la envoyé kenn koo xam ne mooy ànd ak yow. Yenent bi dañ ni ko sax même yow, mu ni même man, waaye Yàllaa ma ko notal. Sallallahu alayhi wa sallam moom bokk ci. Waaye képp ku juddu Iblis dina ñëw saay woo, bu ko defee ñu la cuuc nga yuuxu. Moom même buñ la laalu, buñ la dóorul nga tàkk, yow Iblis dina la laal. Moo tax li ñuy njëkk a profité moom mooy lan? Liqaam si nopp càmmoñ bi. Pour lan? Muslu ci seytaan yi, ndaxte ku garaaw la. Bokk na ci nga def lii, nga bind lii fatihatul kitab juróom-ñaari yoon, bind ayatu yi nga xam ni day wax ci njabar bi nga xam ni moo nekk suratul Araf, comme que dafa gudd, ak suratu Yunus ak suratu Taha yi nga xam ne day wax ci njabar, nga bind ko ñetti yoon. Bind salaaman qawlan min rabbin rahim 11 fois. Bind Jeextalu suratu Yaasin, awalaysa allazi awalam yara al insanu anna xalaqnaa min nutfatin fa iza huwa xasimun mubin wa daraba lana masalan wa nasiya xalqahu qaala man yuxyi al-izaama wa hiya ramim qul yuxyiha allazi ansha'aha awwala marratin wa huwa bi kulli xalqin alim allazi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari naaran fa iza antum minhu tuqidun awalaysa allazi xalaqa samawati wal arda bi qadirin ala an yaxluqa mislahum bala bu dee wars ba xafs bu dee wars balee wa huwa alxalaaqul alim innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun subhaana allazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Nga bind ko 11 yoon. Awalaysa awalam yaral insaan anna xalaqnaa min nutfatin ngay bind ba ci kun fayakun 11 fois. Boo ko bindee nga bind suratul ixlaas ak falaqi ak naasi ñetti yoon. Bu ko defee nga koy naan di ci sangu. Boo koy sangu nag doo ko sangoo foo xam ne laabul comme ci duus ak wala yooyu. Jar na sax nga wët paan def ko sa néeg, wala boo amul paan nga lal sarbet, boo paree nga màpp ko, fomp ko, tuur ko foo xam ne tànk du fa jaar. Ma jaaraat ci bu gàtt, muy fatiha ngay bind juróom-ñaari yoon, bind aay yi nga xam ne day wax ci njabar. Boo demee suratul Araf Yàlla nga ko fay wax, suratu Yunus ma nga fa, suratu Taha ma nga fa. Aaya bu nekk nga bind ko ñetti yoon. Salaamun qawlan min rabbin rahim 11 fois. Awalam yaral insaanu ca suratu Yaasin fa muy jeexee ba Yaasin jeex 11 fois nga koy bind. Suratul Ixlaas ñett, suratul Falaqi xulaan rabbil falaqi ba mu egg ñetti yoon, xulaan rabbil naas yi ñetti yoon. Bu ko defee mu ciy naan di ci sangu, def ko juróom-ñaari fan. Mani boo koy sangoo na nga ko sangoo foo xam ne fu laab la, wala nga jël paan yu yaatu yi di ko ci sangoo, wala nga lal sarbet di ko sangoo. Boo paree ndox mooma rogalaatoon da nga koy sotti foo xam ne tànk du fa jaar, foo xam ne daal du nekk loo xam ne alxuraan dañ fay jaar di ko soob wala ñu fay sotti sobe. Ci barke alxuraan incha allah dana tane, dana wér, te dana mën a doxi soxlaam te doot ko yàqal dara incha allah. Maa ngi jéggalu nag sama mbokk sëriñ bi, di jéggalu. Li may dénkaane nag moom mooy lii ma wax nii. Ko bëggaat na nga ñëw ci ñoom sëñ Kalidou Gaye, man sama portable pare naa ci expliquer ko su ma fi génnee.
Macha allah.
Mel ni sang bi dugg ngeen ci débat bu yéeme. Dugg ngeen ci lu yéeme yéeme yéeme.
Est-ce que
Xam naa dañ la kott, waaye nag man moom li ma waxoon laay waxaat rek. Bi ci njëkk balaa ma ciy wax dara mooy aw ma ci isnu. Wax naa ko, waxati ko, waxati ko. Bu ma ci amoon isnu sax duma ko def. Mooy faj wàllu jinne. Binduma, fajuma, faj lu ma. Loolu laay wax bu njëkk. Bi ci topp mooy
ku ñëw si ma sëy mu ñaanal la.
Waaw, aw ma ci isnu man daal seeni mbir moom Nañu dem fële.
Masey moom ñu ngi koy jëlee.
Waaye li may wax daal mooy xam naa bëri na ay yoon te dinañuy wax yenn saa yi nga dégg ñu ne xam-xam bu ñuul, wala ñu ne nuraaniya, wala ñu ne xam-xam yépp nag wér na. Yi ci mbooleem boroom xam-xam yi wax wér na, wala mën na nekk mu wér. Waaye daal lu ci gën rukiya, lu ko ci gën a gaaw, ah man de yaakaaruma ni gis naa ko ci. Te Rokiyatu sariya, maanaam soo déggee rokiya mooy mocc.
Ruqiya mooy lan? Baatu arab bi am na ñu ko déggul.
Mooy mocc. Mocc boobu nag am na téere yi ko jàngale, alamul ins wal jinni jàngale na ko, am na benn tibbu nabawiya boo xam ne jàngale na ko, saarimul bataar jàngale na ko, bëri na, wiqaayatul ins minal jinni jàngale na ko. Am na téere yu bare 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 yu ko jàngale, waaye saarimul bataar moom Waaw, saarimul bataar dafa gàtt ba pare matale.
Xisnul Muslim indi na ci. Wahid Abdusalaam.
Ah, gis nga li tax ma ni ñoom seeni mbir yombul, waxuma ni dama koy faj nag, man faju waaye li ma wax ni seen mbir yombul mooy gis nga bu fekkente ni noonu li may wax rek Kalidou, gis nga dafa am benn wax nag bu ma waxoon ci WhatsApp bi barki dem, wax naa ko bàyyiwuñ ci xel.
Birane yaa ngi may bëgg a
Mooy ma ne xam naa li ma sant Jóob la, waaye du nit du jinne ku may ragal ci kaw suuf. Waaye su ma nee du ma def lii rek, dafa am lu tax. Waaw, waaye ci kaw suuf du nit du jinne bu may ragal. Waaw, waaye gis nga su fekkente ni def nga captage comme li sang bi wax léegi, faj ko dafa yombut. Gis nga même yaa ngi dégg ñu ni jàngal temps de course yu, jàngal 10 course yu, jàngal 20 course yu, jàngal 313 course yu. Dafa am ñu course yu di dàq, am ñu mu dul dàq. Li may wax nii du lu ma làmbat, lu mu xam la. Dafa am ñu course yu di dàq, Ak ñu kursi yu dul dàq. Gis nga soo defee captage, Kalidou.
Waaw.
Ci biir captage ci ngay xamee sayaatin bi nga xam ne moo jàpp nit ki. Su fekkee dafa am ko jàpp. Bokkul ak xar ci biir captage. Ngay xam ba xam kooku dañ ko envoyé ci moom mu nekk liggéey, wala kooku daf kaa nopp dab ko ci dundam dëggu, wala dafa feltoog moom ci mbalit, wala dafa fekk ko maanaam nit ki dafa fekk ci makaanam lu demee ni ki Dakar wala sën guddi wala sën timis wala buy ga wala ci seeni makaan daal.
Wala mu xëpp ko ndox mu tàng.
Waaw. Wala ñu tooñ leen. Yooyu yëpp yaa ngi koy xamee ci maanaam wala dafa feltoog moom, yaa ngi koy xamee ci captage bi nga def. Te ci biir captage boobu nga koy xamee, su fekkente ni sayaatin bi nga xamante ni am na yu oyof yoo xam ni moom soo nee bisimilah sax ñu dem ñoom neex nañoo dàq. Ci biir rokiya su fekkee naafeq la, soo defee captage ba xam ko, yaa ngi indi ayatu nifaaq. Su diine bi ñuy wax diine amoureux am na ay aayam spécial yoo xamante ne dañ ko posté, boo demee Saarimul Bataar di nga ko fa fekk li may wax. Su fekkee sayaatin bi nga xamante ni dañu liggéey waa ji, yaa ngi indi ayatu sixri, moom mooy indi. Waaw. Su fekkee sayaatin bi nga xam ni kaccoor la, kooku dafa jàng alquran ba nekk kàngam, jàngal kursi bi, jàngal alif lam bi ba muflixuun, jàngal aaya bale ci baqara, jàngal li nga xam loo mën a xam. Kalidou Gaye bala ngay daaneel mu jàng loolu lépp taxaw ni la xuj di la xool. Nga may wax naan ma kursi bi 313 413, dafa jàng comme yow. Léegi nag su fekkente ni jàng sariya dañ lay jàng roqiyatu sariya yi, dañ lay wax ni la point yi sensible yi nga xamante ni moom moo koy lakk. Soo demee ci kursi bi mi ngi ci walaa doxi sahuma, soo demee ci was saafaati mi ngi ci duxuura, soo demee ci xaala Moussa mi ngi ci inna allaha sayubtilu, inna allaha sayubtilu, inna allaha sayubtilu. Dafa aay bu nekk ak point bu sensible bu nekk foo xamee boo xamante ni boo demee ci allahu nuuru samaati mi ngi nekk naaru nuuri ala nuuri, naaru nuuri ala nuuri, naaru nuuri ala nuuri. Foo dem fu nekk rek, aaye boo dem fu nekk rek am na benn point boo xamante ni moom lañ lay jàngal boo xamante ni yow foofu mooy sifaay waay. Te boole kaak yemul foofu de, su defee rokiya am na ay sew-sew yoo xamante ni yooyu moo lay dimbali ci waay. Mooy am na foo yegg dañ lay wax ni la fii ngay egg nga utiliser laaj, ñu ne la fii ngay egg nga utiliser abbatu sawda, fii ngay egg nga utiliser misk, fii ngay egg nga utiliser zay kii bu dafa niroog ñebe nii te mu ndaw, damay fàtte nu mu tudd, baxur mooy tax ma fàtte. Mais dafa am ay sew-sew yoo xamante ni yooyu moo lay dimbali ci biir mocc ko, yooyu moo lay dimbali pour wax la gars yi du ñu como te dañu jàng alquran nekk xaafis nekk kàngam comme yow. Nga jàng bay bëgg a dee mu mel ni xoolal li nga jàng dañ ñu ko coppet man.
Ah, kon ñooy xeex ak ñoom yombul.
Déedéet waaye dañu fekk
Mbir mi ndekk yombul de, ndeke du noonu.
Ay borom xam-xam lañ. Li may wax nii yoonu captage bi bokk na ci nga jàng ñaan bi, yaa ngi koy jàng baada fatiha benn yoon, allahumma anta allahu ahad allahu samad allazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, allahumma la mani'a lima a'tayta wala mu'ti lima mani'ta wala yanfa'u aljidda minka aljidda, allahumma ya hannaanu ya manaanu ya zal jalali wal ikram, allahumma ma kana bihi min jinni aw ayni aw sihr aw durru faksuf lana wahdurhu lana innaka ala kulli shay'in qadir. Boo paree foofu yaa ngi indi inna waliya allahu allazi nazala alkitaba wa huwa yatawalla salihin, inna waliya allahu allazi nazala alkitaba wa huwa yatawalla salihin, inna waliya allahu allazi nazala alkitaba wa huwa yatawalla salihin. Soo paree foofu yaa ngi indi aynama takunu yati bikum allahu jami'an inna allaha ala kulli shay'in qadir, aynama takunu yati bikum allahu jami'an inna allaha ala kulli shay'in qadir. Bu ci nekk am na limam. Te li gën bi ngay def captage nga féete waa ji ginnaaw, su loolu mënu nekk nga jël morso nga muur kanam. Dafa am ay yoon yu yombul, gars yi niñ ko yombalee yombuwul noonu. Man fajuma fajluwuma, waaye xam naa ci dara, su ma xamul lépp tamit xam naa ci lu bari, waaye daal li ma wax rek, fajuma fajluwuma, waaye yombut.
Macha allah. Ah, sëñ Birane, macha allah, li mu fi indi am na solo de.
Ah, sëriñ bi tabaarkalla, macha allah, alhamdulillah.
Wallaahi.
Li ngeen indi tabaarkalla am na solo. Mel ni maa ngi déparé woon ci liy dindi umute. Dugg tuuti ci loo xamee ni ba tey day dindi gàllankoor. Ndax am na ñooñ doo xam liggéey la, doo xam rab la, doo xam lan moo leen tëj gàllankoor leen ba dara mënta yegsi ci ñoom. Dinañ jéem pexe bu ne def ko. Waaye daal kër ga moom dara du mën a ñëw. Ah, yow miy yëg loolu wala nga bañ mu dal la, da ngay bind fatiha benn yoon, nga kursi yi juróom-ñaari yoon. Léegi nga def ko saafara, xaaj ko deux parties. Benn bi danga koy naan, benn partie bi nga def ci cox, maanaam suñ dëbbee dugub cox boobu. Waaw, nga def ko ci wis ko, sangu ci wis ko ci kër gi. Waaw, benn partie bi doo ko naan, danga koy sangoo. Beneen partie bi moom ngay def cox, nga wis ko ci kër gi. Waa kër googu ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, boo ko defee di nga gis xéewal yi commencé di ñëw. Bi ci topp, léeg-léeg nga nekk ci barab wala ci kër nga fay sëy, wala da nga nekk ci poste di fa liggéey, wala sax da ngay football, waaye daal fa nga nekk am na ñu la fay xeex, ñoo xamee ni daal ñi ngi tëral ay pexe. Dañ ne nag nit munoo def lu tax kenn du la fexeel, waaye nag mën ngaa def lu tax ku la fexeel it pexe ma waaw du antu, day naax saay. Su boobaa da ngay bind fatihatul kitab, waaye aaye boo bind rek ci fatiha nga indi maliki yawmi diini 70. Comme boo defee bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin, nga indi maliki yawmi diin 70, indiwaat beneen aaya indi maliki yawmi diin 70. Mais maliki yawmi diin soo ko indee day indi maliki yawmi diin 70. Boo ko defee saafara, nga ut sebiritu nag, waaye nag maanaam nag bi du seeraas nga koy utijee, comme ku jëndoon nag, moo xam ci céet la ko ren wala dëj la wala da doon saraxe, mu bañ a nekk nag bu ñuy jaay. Nga di ko sangoo ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, pexe mën na laa bañ a yàqal dara, mën na laa bañ a gàllankoor dara. Ah, ñu ñambaas ci léeg-léeg am na ñu bëgg jabar mu të wala ñu bëgg jëkkër mu të ticc, ñu ngi ciy def lu ne it. Am na ñoo it buñ jaaree comme fiñ jot a waxagum, ah, fexe ba mucc ci ku umute, fexe tamit ba aaru, fexe it ba wàllu rab yi nga dugg ci ba Yàlla musal la ci. Ah, su boobaa boo defee nag Yàlla mën naa antu, wala Yàlla it ubbi la. Waaw, da ngay bind wa alqaytu ahamu alayka saxaku mahabbatan xalaa minni yasu, nga toppee ko noonu ba muy 70, mooy wa alqaytu ahamu alayka saxaku mahabbatan xalaa minni yasu, nga def ko 70 limu kun. Nga teg ci zuyyina linnaasi xubbu shahwaati min annisaai walbaniina walqanaatiiri almuqantirati min alzahabi walfiddati walxayli almusawwimati wal an'aam wal xarsi dalika mataaul xayaati dunya wallahu inda xusnul maab, nga def ko sept fois. Bind zuyina lillazina kafaru alxayaatu dunya wa yasxaruuna min allazina amanu wallazina taqaw fawqahum yawma alqiyamati wallahu yarzuqu man yasha bi gayri xisaab, sept fois. Nga bind wa azina fi nnaasi bil xajji, nga baamu yaatuuka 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 juróom-ñaari yoon, nga teg ci rijaalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiqin, nga def ko noonu ba muy sept fois moom wa azina bi. Saa yoo ñëwee ci yaatuuka yaatuuka bi danga koy baamu juróom-ñaari yoon yeggali, ah, ba muy juróom-ñaari yoon moom wa azina bi yëpp. Nga bind waaw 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 ba muy 29. Su ko defee nga def ko saafara, def ci timin timin mooy belwelngel, suukar ak xorom. Léegi nag boo ko bindee mën nga ci suy xorom bu la neexee ci fooy bi, def ci tamit tuuti lem, teg ko ba weñ yi biw ci. Waaw, teg ko nga gis ne weñ yi biw nañ ko, nga soog koo xooj. Waaw, Soog koo xooj. Su fekkente ni teg nga ko def yii te benn weñ biwu ko, bàyyi te xam ne sa yaram ubbeekoogul, nga dem seeti lu ubbi sa yaram. Waaw, nga dem seeti lu ubbi sa yaram ba pare nga soog koo jëfandikoo. Incha Allah boo ko defee jortu nañ ci kàttanu Yàlla ne Yàlla mën na dogal bu doon jëkkër la wala jabar la wala sax bu dul yooyu, say xat-xatu jamono Yàlla suturaal la ci bu baax a baax. Ñu bàyyi suñu sëriñ doxal.
Macha Allah, ah, am na solo.
Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin yaa Cheikh Ahmad Tijani Niass. Ah, li may wax Birane ñoom ñooy suñu gorom, ñoom jóobeen lañ. Li ñuy wax dañ koy waxee xadar, waaye li mu wax yëpp xam-xam la.
Wallahi.
Ndaxte li muy wax yëpp léeg-léeg dama ciy mën a teg sama loxo, ndaxte damaa tiim téere. Jamono bii looy wax àdduna bi, nit ñaa ngi yore seen ordinateur, di seen animateur bi da wax Babacar Mbaye Bams. Nit ñi saawaay ki leen kii seen nijaay ak seen bàjjen léegi mooy Google. Loo fi wax rek nit ñaa ngi ko tiim di ko xam.
Wallahi.
Waaye barakallahu fiik, Yàlla na Yàlla barkeel ci leeral bi. Waaw, xam nga nit ñi boo bëggee jëflanteeg moom mu yàgg ñu yàgg, bu leen nax.
Déedéet.
Mag ñi dañuy wax ni ndaw mooy ndaw xam-xam lay dunde, mag mooy dunde pexe. Bala kaa nit ñi xam fekk saa waay làqu na, waaye xam-xam rek moo wóor. Donte alifun la, alif wala baa wala benn allahuma mu wér moo gën a wóor. Waaye bëri na kuy woote ni damaa yore jinne wala may ay boroomi jinne. Tabarakallahu ahsanul xaaliqin. Fa ngay mujjeek ñoom du neex say mbokk. Nit nag dina jaamu Yàlla, sëñ Kalidou mii dina jël di tàmm sax naafila. Boo koy seetlu, nit dina tàmm naafila biir këram, fajar gu jot nga jóg di naafila, wala ngay jàng surat Yaasin wala aaya boo war a jàng, wala ndaxte yoon sallallahu alayhi wa sallam wa iz sarafna ilayka nafaran minal jinni, yenent bi toog na jàng alquran, jinne yi di ñëw, falamastamahu qaalu ansitu, ñu ni noppi leen. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ñëw ñu jàng suratu Rahman, saxaaba yi ni teg, bu eggee ci fa bi ay alaay rabbikuma tukazibaan, saxaaba yi ni teg, mun leen yéen jinne yi ñoo leen gën a dégg, ndaxte ñoom buñ eggee ci fa bi ay alaay rabbikuma tukazibaan, ñu ni wama bi shay'in min ni'mati rabbina nu nakfur wala kal hamd, amul dara lu ñuy weddi saawaay ci suñ xéewalu boroom, Yàlla ñoo ngi lay sant. Xam nga ni kon jinne day déglu alquran, jullit bi jinne ji day ñëw ànd ak jullit ñi ci sàppe bi, ndaxte sallallahu alayhi wa sallam day wax naan saddidu wa qaaribu, na ngeen jël seen tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, comme ni ko mag ñi di waxee. Bu dul loolu seytaan day dugg seen diggante. Waaye jinne jullit ñi dañuy ñëw julli ci jàkka ji, boo sëlmalee ñu dem yéeg ca kaw toog dun daal kenn. Ngay ñëw di lekk, ñun la boo nee comme ni ma ko waxee sànq, nga ni bismillah, sa kër ngay lekk ni bismillah doo di lekk. Waaw, seytaan yi boo fàttee, benn saxaaba dafay lekk ba mu yàgg mu fàtte wax bismillah, ni bismillahi awaluhu wa axiruhu, bismillah ci bi may tàmbali ak bismillah bi ma ko fàttali ko. Jinne ji sa seytaane bi daf ko wacc sur le sang. Waaye jullit bi moom bu sëñ Kalidou yàkkee boolam teg saa yi jinne nga yéen yi tamit dañuy ñëw toog di tibb, mu ni bismillah, ñu ni bismillah di lekk. Gis nga léeg-léeg nga gis jigéen xëy xat rek ci kër am problème, léeg-léeg la muy togg moo dul doy, jinne yi dañ koy mere, dañ koy jugal campagne. Waaw, biraan mii tey bu nekkee ci kër, xam naan kër sëñ Kalidou demewul noonu, waaye waxtaan la rek. Damay bañ mu egg kër ga saay soxna si naan ko oustaz ba lu mu doon wax lu ci xam. Waxin la, déggin la laaj. Biraan nekk fa surga maag ñoom, léegi soxna si biy togg du togg lu doy. Xoolal li muy mer, ni nga koy meree. Jinne nag moom amul sentiment, boo ko defee lu ko naqari rokkin mi demit na ko. Yu bëri nit ñee ngi wax, fekk yow yaa leen di tooñ, yaa jóge sa monde dugg seen monde.
Dugg seen monde.
Bëri na tamit koo xam ne yow da ngay toog ñu ni waaw diw kay da doon weer tur nangam nangam, yow yaa ngi tux wala boog yaa ngi def yenn yi, foo toll yaa ngi tàppante façon jigéen ñi.
Est-ce que
Ngay weer di yenn tur yi, da nga koy def rek ñu duma la. Nit ki daf ñoo yëpp. Xoolal rek sëñ Kalidou yow tey ak fi nga ma teg yëpp, boo ma fekkoon dama toog ak jigéen mën nga ko dégg, xëy na dañuy waxtaan, waaye nga fekk saa ma lëng di fóon di raay, nga laajte ni kii du saa jabar sekk, da nga naan ma sëy Yàlla ñu càll musal, waaye saas de man wax dëgg Yàlla fi ma ko séntu woon wàcc na. Jinne nag moom du xaar, day réactionné. Nga xëy saa waay di am paralysé yaram ak i nangam ak i nangam, nga ñëw Serigne Cheikh du la ko mën a wax. Waaw, nan ma baal ci waxin bi, benn waaye dama jékk ba mu yàgg mun ma sekk dama tiit, ma dama jékk ba mu yàgg rek dama daal dama tëdd ci guddi gi. Bi ma tëddee ba ci guddi gi damaa jékk ba mu yàgg daal sama Ngóor si daal ñuy xëcc ko bës ko. Man ko xanaa da nga doon gént? Mun ma déedéet. Mun ma damaa tëdd daal bi ne ma ne gay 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 ñu jàpp ko bës ko saay ba ma fan yooyu toog naa une semaine muy metti. Ma toog ak kilifa gu mel ni sëñ Kalidou, ma toog ak mooy sama kilifa moo ma jàngal lu bari. Ma toog ak moom, man ko man de wax ma ko tugg, man ko man de dafa am ku ma toogal maa mun ma dafa jekk ba mu yàgg rek. Nee na bi mu tëddee nelawul, waaye daa jekk ba mu yàgg rek ñu jàpp ngóor jàpp ko bës ko ba toog na une semaine muy metti. Mun ma day fen, waxu la dëgg, day njaal. Man maa ngi rusa rus ba nii su ma yëgoon du ma ko wax, moom hésité wu ci te xamu ko. Waaw, dañ koy def. Waaw, boo sàgganee innama sultaanu ala allazina yatawallawnahu.
Ñoom jinne.
Waaw.
Alif lu wér laa lay wax. Wallaahi dañ koy def.
Yaay tey de moom ku déglu di nga dégg.
Xam nga
Parce que yaa ngi déglu.
Nit li olof di wax yedd yërëm moo ko gën. Yenn saa yi bu ci yàggul maa ngi koy wax ci kii bi, ndax nit di ngay gis muy def masturbation di fooye awra, fekk dafa sàggan ba ñu nekk ci moom di ko diriger, di ko def looloo xam ni fi mu ne moom de bic la bu ñuy bindee rek, moom encre rek lay génne, mais dañ koy bind, waaye moo sàggan. Même ñi nga xam ne dañu jàngoro kii sax, dañuy suñu fajee nit ba pare dañ koy tere muy déglu musique, dañ ko tere muy seetaan film, yenn film yi yu bon. Film boobu noonu bi nga jàkkaarloog moom rek seetaan ko, ñoom da nga leen a may bunt pour ñu dugg. Musique bi nga xam ne yaa ngi koy déglu, yow yaa ngi leen a may bunt. Nga jàkkaarloog seetu buy wax, dañ la koy interdit, c'est interdit par la loi. Ngay dugg ci douche di wax, dañ la ko interdit. Maanaam dafa am ay sew-sew, ay points yu sensible yoo xam ne Yàlla Yàlla daf ñu yónni mission ci àdduna ba pare nëbb ñu termination bi.
Wala xale di sangu.
Léegi ci biir mission bi Yàlla daf ñu jox ay armes, mais ñun al insaan doy na misaal mooy fàttekat, mais ñun ñu wëlbatiku désarmé wu. Mi ngi mel ni comme si ñu envoyé la guerre, matériel yi nga yoroon yépp nekk, c'est pas parce que soo yorul matériel di nga dee, doo dee di, mais soo yoree matériel dina dalal sa xel. Mais dañu jël arme yooyu yëpp ñun ñu désarmé. Bokk na ci kii yi nga xam ne li mu wax léegi nii, muy diggante bi nga xam ne yow yaa ngi sëy ak sa soxna, foofu rek war nga fa protéger sa doom première balaa muy judd. Allahumma janibna seytaana, jeex. Yëpp dañ ko sàgganee ay sew sew, mooy li ma wax nii. Mais daal li wér te wóor mooy bari na lu nit di def, ñoom ñoo ko koy def loolu, waaye dafa sàggan ba ñu am doole ci moom di ko diriger muy def loolu. Léegi nag yow mi nga xam ne yaa ngi sikki nit, bu jàpp ni yow yaa ko gën. Man li ma jàpp ci sama xel muy nit kese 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 ak sagoom moo du def yéen, waaye ñun dañ leen a doole.
Macha Allah.
Am na solo de, am na solo.
Birane Ma ne ko ci débat yi ngeen dugg.
Wallaahi.
Tabaarkalla, am na
Loolu ñu ngi ci débat yu am solo nag.
Am na solo trop, xam naa ne dina bëri tey ñoo xamee ne dinañ ci jariñu.
Wallaahi.
Waaw, ñu ñambaas tuuti rek ci lii, bàyyi leen yéen ngeen doxal ci boor yooyu, ndax bari na trop léegi. Waaw, bari na trop léegi ñu koy jàmbat wàllu ngóora.
Waaw.
Waaw, dama am faiblesse sexuelle wala impuissance. Waaw, sëñ Birame mi comme ci sax li mu dugg léegi nii rek, léeg-léeg dina ciy leeral lu bari te jinne dina koy faral di def. Am nit koo xamee ne léeg-léeg day jugal ba tiim soxna si rek nga gis awraam wàcc. Waaw, bés naa koy dégg ci moom ak sëñ Samba Diop ne bari na lu ci jinne di def. Waaw, bari na lu ci jinne di def. Kon moo tax ñaare yow miy faj wàllu ngóora, balaa ngay composé te garab yoo xamee ne ku ñëw rek moom ngay jox, war na tamit nga di ko laaj ba xam ana lan moo ko téye ba pare balaa ngay joxe garab, ndax du ñuy ñëw ñëpp rek ñoo bokk jàngoro. Doonte kii na moo tax yow miy déglu nga xam ne nit ki su demee ba yooyu dal ko, kon am na ay sabab. Ñu tuddal ne ci sabab yooyu rek nga xam ne soo ko xamee def itte gëstu it ci feebar yooyu tuuti rek, yaa su yàggee di nga mën a faj te kenn du la xalab, kenn du la xas, kenn du ne dangaa lekk xaalisam tamit. Bokk na ci cause yooyu, sabab yooyu, bi ci njëkk mooy wàllu cardiovasculaire. Waaw, ñi am cardiovasculaire souvent dañuy am faiblesse wala impuissance, waaw, ci wàllu sëy. Waaw, cardiovasculaire su ko defee deret ji Da dul mën a yeggati ci pénis bi, ci awraam. Te érection, nit bu jugalee rek, deret mooy tax loolu am. Léegi nag veine yooyu su amee problème ba deret ji yeggul, loolu dinay faral di indi tamit jafe-jafe yooyu. Am na ñooñ tamit Yàlla def leen di nattoo, soit moo xam tension la, wala ñu amoon feebaru liñ naan ku jinne sadd, wala feebaru prostate. Garab yenn ci yiñ leen di jox, effet secondaire garab yooyu dinay dem ba indil leen jafe-jafe ci wàllu sëy. Waaw, ñu am jafe-jafe jugal, wala bu ñu jugalee seen awra tamit du dëgër. Am na it lu ñuy wax cause hormonale, maanaam li ñuy wax testostérone yi, ñoom ñooy ay hormone lañ yoo xamee ne day beesewu, liñ ci waroon a am dootul am loolu. Ay kii testostérone su ko defee tamit dina indi jafe-jafe yooyu. Am na lu ñuy wax tamit cause métabolique, nga xamee ne ci wàllu organisme doomu aadama bi mooy am lu mel ni trouble, jafe-jafe. Ah, moom it dinay faral di indi yooyu. Nga xamee ne ñii seen biir yi mën na rëy, seen muscle yi mën nay lase, di am ay coono yu baree bari, dina dem tamit ba indi nit ki ci jafe-jafe yooyu. Am na ñoo xamee ne tamit stress moom moo leen koy def. Waaw, stress kese moom moo leen di def loolu. Ah, am na ci nit ñoo xamee ne complication wu diabète dina dem ba indi lu mel ni tële. Waaw, moo tax souvent soo xamee yi di nga tax xam naka ngay defit ba faj. Ñenn ñi moom seere yu tar la ñuy faral di am, te seere ñaari bu yàggee ci nit ki rek dina dem ba indil ko jafe-jafe ci wàllu ngóora. Waaw, day dem ba indil ko jafe-jafe. Ñoo xamee ne mooy comme ni ñu waxoon, rab moo leen koy def, mën nañ la def lu mel ne xala. Ñenn ñi tamit saan dina leen koy def. Ah, saan dina yegg ak ñoom fenn fi, dañuy am jafe-jafe ci wàllu sëy. Ah, ñenn ñi moo xam cholestérol bu bari ci biir veine yi, day mel ni ay yu niin, graisse gi moom mooy nekk ci biir ba deret ji ni mu waroon a dawee du koy dawee. Waaw, kon su boobaa it yooyu mën na leen a indil jafe-jafe. Ak ñoo xamee ne dañoo anémie, maanaam dañoo ñàkk fer, li ñuy wax fer. Waaw, te deret tamit mooy sëy. Ñooñu it bu boobaa mën na leen a indil jafe-jafe yooyu. Am ñoo xamee moom dañoo am trouble ci wàllu hypothalamus bi ci seen cerveau, yooyu tamit day indi jafe-jafe yooyu. Kon suñ bàyyee xel ci yooyu ba pare consulter nit ki, xam exact lan moo ko dal, wala soo ko xamul it nga jortu ne lii moo ko dal, nga soog a andi garab yi koy faj. Ndax bariwaan na kuy jël garabu ngóora ba tas te mënta gis résultat, du ci garab yi, ci moom la. Waaw, waaye lin mën a maye koo xamee ne bu dee mi ngi koy jëfandikoo te amut jafe-jafe yoo xamee ne benn ci yële la waroon koo topp, utal rek senjeng, sunguf si wala reen bi. Bu fekkente ne reen bi la, jëlal lu mat ñetti bant rek, lenqalil ba mu set, nga xooj. Balaa ngay tëdd, xelli ci lu tolloog kaas, comme kaasu ndekki, nga def ci meew 100 francs, nga tàngal ko ba mu tàng, bàyyi ba mu xaw a sedd, nga naan ko, doo ko suukar. Soo yeewoo suba teel tamit nga def ko. Bu fekkente ni sunguf si nga yor, tibb ci lu yam rek ci kudd bu ndaw bi, lu yam, def ko ci benn kaas verre, tàngal ndox def ci. Boo ko ci defee, def ci meew mi, bàyyi ba mu dal, nga segg ko ndax texit bi mën a dañ, nga naan. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, soo ko jëlee balaa une semaine de, booy dox sax di nga rus boo jiitalul, Yàlla xam na ko.
Waxaat ko, bii am na solo, waxaat ko, bii moom da nga koy waxaat. Waaw, waxaat ko, bii am na solo trop.
Ba ni Waaw.
ñu yëkkati seen bopp. Ñu sëkk.
Da ngay wut senjeng, moo xam reen bi la wala sunguf si. Bu fekkente ne reen bi, mën nga jël ñetti bant rek, xooj ko ginnaaw bi nga ko lenqalee. Léegi balaa ngay tëdd, nga xelli ci lu tolloog benn kaas. Waaw, Ñetti reen yi rek.
Moom rek ngay jël.
Waaw, boo ci xellee lu tolloog benn kaas nii rek, nga def ci meew, tàngal ko, bàyyi ba mu xaw a nugg noonu ba nga ñeme ko, nga naan, du am suukar. Boo yeewoo tamit kazalika noonu nga koy defee, muy jiitu sa biir. Bu fekkente ni sunguf si nga am moom, dañ ciy tubb tuuti rek ci genn wàllu kuddu gu ndaw, dina mën a dem ci benn lu tolloog benn verre. Nga nuggal ndox mi ba mu ndugg, def ci, tàngal ndox mi, baxal ko ba mu baax, sotti ko ci, def ci meew, bàyyi ba muy waaj a sedd noonu, nga segg ko, daal di koy naan. Kon nay jiitu sa biir, nay mujj sa biir. Waaw, bala nga koy def une semaine wala nga am ci une semaine, booy dox boo jiitalul di nga rus.
Waaw. Da nga koy jiital ba pare mu mujj.
Waaw kay, boo yeewoo muy jiitu sa biir, booy tëddit mooy mujj sa biir. Waaw, ñu baaxee loolu ñenn ñi. Yi ci des moom day laaj nit ki léeg-léeg.
Boo yeewoo du avant ngay ndekki la wala?
Avant ngay ndekki, mooy jiitu sa biir. Waaw, mooy jiitu rek sa biir.
Muy jiitu dara, waaw.
Waaw, boo yeewoo rek, balaa dara di dem sa biir, moom moo ci dem.
Mu jiitu.
Booy tëddit moom mooy mujj sa biir.
Mujj sa biir.
Waaw.
Nga def ko pendant une semaine.
Pendant une semaine.
Est-ce que boobu am na moom.
kàttanu Yàlla ak mbaaxam Waaw, ci senjeng.
Loolu moom ci senjañ la. Est-ce que Macha Allah.
Waaw.
Léegi bu xawee wex nag, léegi daf koy oyofal wala da koy njar wala lan?
Non, senjeng sartuñ garab gépp gu wex, sartuñ la ne boo koy naan rek dafa war a wex. Mën nga ko diluer ba mu yem. Waaw, mën nga ko diluer ba mu yem. Yow miy déglu te mënoo koo bañ a ñàkk naan ngir sa problème, te am nga it li ñuy wax ulcère. Waaw, ndax ulcère tamit ñu bari ñu ngi koy jaawale ak estomac. Estomac moom ñëpp a ko am, organe la rek. Waaw. Estomac léeg-léeg dinay feebar, ñaare bu feebaree ci ngay gis sax borom di faral di yuqel wala muy géex géex yu retewu. Kooku estomac bi moo am problème. Waaw, bokkut ak ulcère moom góom la rek, mën na nekk ci estomac bi wala ci mbàq mi wala même ci peau bi sax day am ulcère, mën na nekk ci rectum beeg fu ne. Léegi yow moomu su fekkente ni da nga am lu mel ni ulcère te mënoo bañ a ñàkk naan garab gu weex gële, utal lu mel ni nepp-nepp, benn kudd ci sunguf si, baxal ko benn kudd gu mag, baxal ko ci benn liitaru ndox ak genn wàll, bam bax bu baax nga segg def ci. Sooy naan par kaas avant ngay lekk, nga di ko suukaree lem di ko naan tey jëfandikoo lale. Su boobaa du yàq dara, du la indil benn jafe-jafe ci sa wàllu ulcère boobu. Waaw, kon foog naa War naa leer.
Am na solo. Waaw, leer na nañ koy. Waaye tamit looy joxe ci côté boobu?
Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin, Seydina Ahmad Tijaani. Man ko ni nga ko waxee noonu la. Xam nga gars yi boo waxee ñu ni waaw sëriñ si nii naa nangam nangam, waaw dosage yi ñuy joxe. Nit ki nga xam ne de mi ngi def médecine traditionnelle. Mag ñi bu yàgg ba di nga jàng sax yax, dinañ la jàngal si, dinañ la jàngal der, dinañ la jàngal deret, yooyu yëpp da nga koy xam. Ñu jàngal la nga xam ne li tàmbalee ci bopp ba ci weexu tànk. Boo ñëwee ñu xool garab gee, benn waaye daf ma ko wax, sama xarit la, day jaay, vendeur de pharmacie la. Mun maa xam nga garab yi baax na, waaye gars yi ni ñuy joxee dose yi baaxul, nangam ak nangam. Man tam man ko gis nga jigéen ji mën a togg, buy togg est-ce que dina nattale xorom bi, day tibb def ci, est-ce que day ëpp? Mun ma déedéet. Man ko te lépp mélangé na ko ba mu jaar yoon. Mun maa man ko mënul bu koy def nu muy def? Mun ma day wex xaat. Man ko noonu dong la. Mun ma yaa mën a tontu. Man ko waaw.
Wallaahi.
Mag ñi xamoon nañ dosage, waxuma la ak jamono ji. Waaye mbir mi tamit du da ngay dégg rek sëñ Kaal du wax rek wala mu bind benn livre, demoo ci moom, tarbiya woo ko, jàngoo ko, nga bëgg ni da nga koy def.
Mënul nekk de.
Mag ñi daa am luñ wax. Ñu jéggal ma ci kàddu gi, waaye pour leeral la, ndaxte dafa am jeunes yuy déglu. Dañuy wax ni jàngul tari fen la. Sam papa bu mësaana bëgg a ñëw jàng benn aaya wala benn saar, mu tari lool wala ngay bëgg a tari mokkaloo, mun la bind bu mokkul du lay ak boroom yowmal xiyaam, fii la lay wéer. Mag ba dafa doon wax ni naxe ñett yi rek la: fi nga koy defee, fi nga koy xame, fi nga lay bàyyee.
Est-ce que
Nga naan dañ maa liggéey, sëñ Birane kay temps yi moo doxal, xam naa ne daf maa dugal ci maanoo. Fekk yow yaa dugal sa bopp ci maanoo bi gën a yées, yow nga tëj sa bopp kaso.
Allahu akbar.
Ku lay génnee? Wa man yudlil famaa lahu min haad. Ku réer, ku réere sa bopp, ku lay gindi? Yàlla na ci Yàlla musal.
Amiin, amiin.
Loolu bokk na ci liñ ci mën a wax rek. Mooy iza waqaba mel mi ci falax. Def naan quwwatu mooy 11, mooy kàttan. Nga bind ko 10 yoon ak 100 yoon ak 11.
1100.
Déedéet.
Non, 100, 111.
111 képp.
111.
Mooy adadu quwwat.
111, waaw.
111 nga koy bind, waaye di nga ko booleeg sungufu tëmb wala reenu tëmb. Am na ñu naan tàmb, am na ñu naan tëmb.
Tëmb.
Waaw, bu ko defee nga boole koog moom mu koy naan. Bu nekkul koo xam ne de daf ko dab, bu nekkul koo xam ne daf ko cosaanoo wala yooya, incha Allah saawaay bu guddee soxnaam du ñaan yi reer.
Est-ce que macha Allah.
Bokk na ceet mag ñi dañ ko daan wax xayul qayyum. La ma naar ba daan wax, sama mbokk naar libanais ba Ilias, daf ma daan wax ni ma sekk maa mun ma xayul qayyum mooy sultaanul asmiya, moom mooy buuru tur yi. Man ko waaw, loolu de laa dégg ngeen di ko wax. Mun ma looloo amit. Man ko moom tamit ni ma boo koy weer da ngay rajeunir. Man ko luy rajeunir? Mun ma doo ràpp, doo rappaj. Maa mun ma saay te doo gaaw a tële, doo gaaw a naax, ndaxte alxayu mooy kiy dund ba fa, alqayyum mooy ki taxawee lépp. Mag ñi dañuy wax ni kenn warta xëy te liggéeyoo ko 100. Xayul qayyum nga koy faral di liggéey, baax na lool ci nit, dina dolli wér, dina la yolu kasu. Naa bañ a dugg sax ci yu bëri, waaye xayul qayyum daal nga koy liggéey 174 bi baax na. Xam nga ni jëlul temps, matul sax 10 minutes. 174, est-ce que sax mën na 3 minutes? Boo defee istighfar, salaatu ala nabi, boo mën a def nga def ko, weer di yaa xayu yaa qayyum, dina la jox kàttan. Waaye boo bëggee booleeg coono yi, stress yi, na ñàkk dépense, góor siddit la. Yuur gi, yuur gi nga xëy jekk ba mu yàgg, góor gi waxtaan ak yow, nga defee ni saa jàpp nga ko point rek, eggagul ngaay, nga daal di ni ko nijaay ceen ba.
Teen.
Day la sew mu wér ni yoru ko, mu nekk gor day bàyyi. Waaw, bu nekkee ku sant Géey kay ñàkk jom ba dee, day naan waaw, incha Allah da nga ca jot. Waaw, dana fexe ba egg ngaay rek. Waaw, yooyu bëri jigéen ñi dañ koy sóoraale. Bokk na tamit, gis nga mag ñi amuñu woon yenn cuuraay yi, waaye digg.